Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak ñun ñoo xibaaru réew mi, fu ngeen mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci dëkk bu sell, dëkk bu tedd bi di Daarul Muxti. Tey nag tombeek àllarba, 4 fan ci weeru février atum 2026, dëppoog nag bis bi nga xamante ne bi ci la ñuy màggal màggalu ko Daarul Muxti. Ñu taxaw ak kilifa gi nga xam ne moo di Serigne Abdourahmane Lo, moom nag nekk historien mouridisme, maanaam koo xamante ne bi day yëngu ci wàllum taarix ci yoonu murid. Moom nag mu nekk ci jàmbaar lool, ñu xam ko ci rajo télévision bu Walfadjri, muy def émission bi nga xamante ne bi moo di xamle. Serigne Abdourahmane Lo, noo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la delloo ab nuyoo, di ziyaare mbooleem waa xibaaru réew mi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm. Mbooleem équipe yi nga xam ne moom ngeen yabal fii, moo xam journaliste la, moo xam cadreur la, moo xam caméraman la, moo xam technicien la, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare.
Jërëjëf Serigne Abdourahmane Lo, di jéggalu bu baax a baax, waaye itam di la sant bu baax ci temps bi ñu may, ndax xam nañ ne jot amut, yéen a ngi ci liggéey bi ci suba ak léegi. Xam naa ñu bëggoon a seq ak yow ay laaj yu ndaw rek, rawatina ci màggal gi nga xam ne moo di màggalug Daarul Muxti. Bu ñu waxee màggalug Daarul Muxti, wax Maam Thierno Ibrahima Fati, Cheikh Ibrahima Fati, ñu gën koo miin ci Maam Thierno borom Daarul Muxti. Cheikh Ibrahima Fati, Maam Thierno borom Daarul Muxti. Cheikh Abdou, dañoo bëggoon a xam moom kan mooy Maam Thierno Ibrahim, kañ la feeñ jamono ak fan la feeñee jamono.
Jërëjëf ci question bi. Maam Thierno doomu Maam Mor Anta Sali Mbàkke la ak soxna Fati Issa Diop. Mi ngi feeñ jamono ci atum 1866 ci suuf suñuy wax Rip, ci département bu Nioro. Xam nga Nioro, suuf si moo tudd Rip, moo tax ñuy wax Nioro du Rip, ci diggante dëkk bu ñuy wax Paoskoto ak Poroxaan. Foofu la feeñe jamono ci atum 1865. Ñaari jëmm yooyu ñoo ko meññi, muy ki nga xam ne mooy Momar Anta Saly ak ki nga xam ne moom mooy soxna Faati Issa Diop. Moom nag, bi mu feeñee jamono, li tax mu feeñee jamono foofu itam xam nga ko, waajuram moo fa demoon ci xeex boo xam ne lislaam moo ko woote woon te Maba Jaxu Ba jiite woon ko. Ginnaaw bu ko fa Maba woowee nag, mu yóbbaale woon fa waa këram. Ci waa këram ñooñu nag ci la fa kenn feeñe jamono, wala ñu bari sax feeñe fa jamono, waaye Maam Thierno moo bokk ci ña fa njëkk feeñe jamono ci suuf soosu. Moo tax mu feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Paoskoto, ci suuf suñuy wax Rip, ci département bu Nioro.
Macha Allah, Cheikh Abdou, mu nekk histoire bu ama am solo. Kon xam nañ lan moo waral ñuy wax Nioro di Rip bi nga xamante ne bi ci la Maam Thierno Ibrahim feeñee jamono. Kon Cheikh Abdou, Maam Thierno Ibrahim buñ ko waxee, Maam Thierno ak Cheikh Ahmadou Bamba, moom ak Cheikh Ahmadou Bamba, ana lan la ñu bokk, ak itam relation bi nga xamante ne bi amoon na ko ak Cheikh Ahmadou Bamba?
Waaw, bokk nañ lu bari, ndax ñoom ñaar ñëpp, kii waajuram wu jigéen Buso la sant, mais kii waajuram wu jigéen moom itam Mbàkke la sant, muy soxna Faati Isa. Soxna Isa moom Jóob la sant, waaye soxna Isa Jóob waajuram Mbàkke la sant. Maam Mor soxna Jaara itam, Seexul Xaddim itam waajuram Buso la sant, waaye waajuru waajuram itam Mbàkke la sant. Léegi nag maam Asta Waalo moomu nga xam ne moom mooy waajuru Maam Mor, mooy waajuru soxna Jaara, moom ku ñuy wax Ahmadou Soxna Buso moom moo ko meññi. Waajuru soxna Faati Isa muy maamam, moom itam Ahmadou Sayar Soxna Buso moo ko weññi. Sayar Soxna Buso ak Ahmadou Soxna Buso nag ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Léegi ñoom ñaar itam ñu wëlbatikuwaat, kon ñoo bokk ay maam, mais ñu wëlbatikuwaat nag dajee ci Maam Mor Anta Sali, ñu bokk benn waajur wu góor, Seexul Xaddim di magam, Maam Thierno itam di rakkam. Kon ñoom ñaar dañoo bokk ci lu baree baree bari, waaye li leen boole nag ba tax itam ñu mën a tudd ne mag ak rakk la mooy Maam Mor Anta Sali. Te kon léegi moom doomu Maam Mor Anta Sali la, moom Seexul Xaddim te muy doomu Maam Mor Anta Sali, waaye Seexul Xaddim te moom moo ko mag moo tax.
Macha Allah, am na solo. Kon mu mel ni daal bokk nañ ci waajur wu góor, waaye itam bokk nañ itam ci waajur wu jigéen, bokk ay waajur, bokk ay maam ci wàllum waajur wu góor ak ci wàllu waajur wu jigéen. Maam Thierno Ibrahim ak Cheikh Ahmadou Bamba, mel na ni ñoom ñaar amoon nañu ak relation ak jaxasoo, ndax mën ngaa dellusiwaat ci lu ni mel?
Waaw, loolu moom lu wér la, ndax li ko waral mooy Ñoo bokk wenn waajur wu góor wi, te seen maam yi itam ñoo bokkaat ay maam. Teewul itam nag Cheikhul Khadim, mag ñi niñ doon def mooy suñu amee njaboot dañ leen di boole ñu nekk benn. Comme ñoom ñaari itam seen ñaari waajur yi ñoo bokk benn kër guñ nekk di fa jaamu suñ borom, muy kër Maam Mor Anta Sali, ñu bokk ay maam itam, kon jaadu na ñu am ay relation ñoom seen waajur yi. Seen waajur yooyu amoon ay waa relation nag, tax na itam nag bi soxna Jaara génnee àdduna, soxna Faati Isa itam dafa jëloon Seexul Xadim doomoo ko, moom itam defoon ko comme doomam, Seexul Xadim itam defoon ko comme waajuram. Relation boobu itam ci diggante soxna Faati Isa la déparé ak Seexul Xadim. Moo tax itam bi mu amee doom muy maam Thierno itam, loolu itam da ko cay xiirtal rek, ndax day jàppi ne Seexul Xadim magam la, mu xiirtal ko ca mu continuer. Loolu itam moom la ñu sàmm di ko amal. Soxna Faati Isa itam jàpp na Seexul Xadim doom la, kilifa la, ba tax na itam mu joxoon ko cër. Bi mu demee itam ba gisatuñ ki nga xam ne moo leen boole woon ci kër muy Maam Mor Anta Sali, mu jël Seexul Xadim itam def ko doom ju mag. Loolu moo war maam Thierno itam mu di ko wax ne ko kii itam sa mag la, mu jàpp ko. Kon relation boobu foofu la dooree. Gis nga xissa yu baree bare am na ci. Seexul Xadim tudde na waajuru maam Thierno doom, te jort nañ na ci jigéen ginnaaw yaa ginnaaw foog nañ ne menn moom dong lu tudde doom, muy soxna Jóob Mbàkke, soxna Faati Isa la ko tudde. Kon loolu day wane ne relation mooy li ko waral. Bi ci des itam maanaam cëram foboon na ko, maanaam jox foboon moom, ñoom ñaar ñoo am relation boo xam ne relation bu yaatoo yaatu la. Ba tax na lépp loo xam ne nii Seexul Xadim daana ko def, daana ci laaj maam Thierno Ibrahima Faati xalaat. Maam Thierno moom ñi mu wutu woon a def lu Seexul Xadim yëgut. So seen waajuróom wu jigéen di soxna Faati Isa itam, gis nga bu baree bare fi mu jaar ba bi Seexul Xadim demee ci géej gi, ñuy warante Seexul Xadim génn na àdduna, génnul àdduna. Gis nga garanté ba mu ca wax, wax ne moom Seexul Xadim moo ko waxoon ne maa lay jullee, te Seexul Xadim nekku fi, te gëm na ne Seexul Xadim moom la mu wax dana ko def. Gis nga ko, kon loola itam day wane ne kon ku joxoon cër Seexul Xadim la. Cër boobu itam Seexul Xadim delloo woon na ko ko, doomam delloo woon na ko ko, moom mi leen maasi jur itam delloo woon ko ko. Kon relation boobu la ñu jàppoon, mooy relation nawle, relation fonkante, relation bëggante, relation kenn ku ne xam li la Yàlla may nga sàmm ko. Moo waraloon itam Seexul Xadim tey fuñ ko tuddee ne mage maam Thierno la, waaye maam Thierno itam fu ñu ko tuddee ne rakku Seexul Xadim la.
Macha Allah, macha Allah. Kon relation bu am solo ci diggante ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk wayjur wu góor, Maam Mor Anta Sali sunu maam di seen wayjur. Waaw, léegi bu ñu waxee loolu, dafa mel ni dañuy faral di dégg maam Thierno bi sëriñ bi di dem ci tukki bi, moom la dénkoon njaboot gi. Ndax mën ngaa dellusiwaat ci lu ni mel ak loolu lan lañ ci mën a déggee?
Waaw, xam nga mooy relation bi amoon. Wax naa la ni ci soxna Faati Isa doxee, ni ci Seexul Xaddim sàmme, ni ko maam Thierno déggale. Kon jaadu na bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna itam, ba ci njàngum maam Thierno sax, Seexul Xaddim moo ko yóbbu fam jànge. Ginnaaw bu ko Maam Mor Anta Sali dalalee jox ko nit mu jóge fa, waaye fi mu demaat di fa jàng ba ni mu mokkalee alxuraan, Seexul Xaddim moo ko. Bi mu ñëwee itam ci loxoy Seexul Xaddim la nekk, topp ko def ko mag mu sax ak moom. Loolu itam la Seexul Xaddim sàmm ba bi muy dem ci géej gi, xat-xat yi mu am yëpp itam maam Thierno la ci doon waxtaanal. Kon jaadu na itam, te moom mooy rakkam, kon lépp lu muy def itam mu waxtaan ci ak moom. Kon itam day nekk koo xam ne moom lay gën a wóolu ci li nga xam ne ñi ci des nag ay taalibe la rek, dafa woote ñu ñëw, waaye deretam dëgg dëgg moom mooy maam Thierno. Te am na xat-xat yoo xam ne bu ci nit nekkee daanaka say mbokk ngay waxtaanal. Kon jaadu woon na itam jamono jooju lépp loo xam ne mi ngi koy def mu di ko def. Da nit it mënoo fob sa doom dénk ko ay jàmbur. Dëgg la, mag ñi ñu ngi fi woon, ñu ngi ci mën a tudd ci mag ñi bari lañ, waaye ñooñu itam wut Yàlla rek moo leen fi indi. Kon bokkut ak ki nga xam ne nii nag su mettee da nga ko gis, su naqaree da nga ko gis, su neexee da nga ko gis, te kooku mooy sa deret. Ndax tey ku tudd mbokk tudd la, ku tudd maam Moor, ku tudd maam Thierno wax ne maam Mor Anta Sali, ku tudd Seexul Xadim wax maam Mor Anta Sali, te ñeneen ñi tey boo leen tuddoon itam da nga naan ak taalibe moo leen fi boole. Kon jaadu na tey buy dem fenn, tey ñooñu ñoo mën a sàmm li nga xam ne nii moom moo ko mën a yoral ak njabootam, ndax deretam la, ndax ay doomam baay la ñuy mën a wooyee maam Thierno, doomi maam Thierno it baay la ñuy mën a wooyee Seexul Xadim. Ñeneen ñi nag tey seeni doom tey ab sëriñ rek lañ mën a wooyee Seexul Xadim. Kon li ko boole woon ak maam Thierno dafa bari, mooy deret moo ko boole ak maam Thierno. Nit nag su nekkee ci, wax nañ ko sax ne nit bala ngaa xam say mbokk nga nekk ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu mu nekk nag ci la maam Thierno bàyyi woon nag Jàppale ko ba tax na itam Seexul Xadim itam bi muy dem deretam dong la mën a dénk deretam, te kon mooy njaboot gi nga xam ne nii ki fi nekk moom mooy maam Thierno, mu mën a fam njaboot gi dénk ko maam Thierno Ibrahima.
Macha Allah, kon yéen a ngi ànd ak ñun saa jamono ji boobu ba léegi ci xibaaru réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ak teewlu bi saa su ne. Di fàttali ñoo ngi taxaw ak Serigne Abdourahmane Lo, moom mi nga xamante ne bii historien la ci wàllu yoonu murit. Macha Allah. Ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi di Daarul Muxti, nekk fii ci jumaay borom daaru. Mu may ñu nag occasion ci foofee la ñuy dugg see nag ak Serigne Abdourahmane Lo ci wàllu màggal gi nga xamante ne bi tax na fenn fu ci nekk ci gox yi fasante ko yi ci réew mi ay taalibe jugee nañ fi ngir màggal si màggalug Daarul Muxti. Ndax mën ngaa dellu si waat, Cheikh Abdourahmane, ci màggalug Daarul Muxti ak lan moo ko waral?
Waaw, màggalu Daaru Muxti nag am na ñaari étape, ndax bu njëkk wax ko ne daal màggalu Daaru Xudoos gis naa ne yaa ngi koy amal di ci fàttaliku Seexul Xaddim, waaye ñun itam dañoo bëggoon a fob bis bii ñu mujjee gis maam Thierno di 24 ci weeru baraxlu di ci fàttaliku maam Thierno. Seexul Xaddim joxoon Cheikh Moustapha joxoon leen ci ndigal, moo tax bu njëkk ci bis boobu lañ ko doon fàttaliku, mooy bis bi fi maam Thierno bàyyi ko di 24 ci weer wi nga xam ne nii moom mooy weeru baraxlu. Màggal googu wéyal nañ ba ci 1955. Am na ñoo xam ne sax ci 1954 Sëriñ Fàllu bi mu toogee ñaareelu xalifa Seexul Xaddim, bi ñuy tabaxaat jumaa ji ci 1955, ci 1954 dafa joxoon waa Daaru Muxti aw sas woo xam ne ni dañoo war a ñëw toj si xeeru jumaa ji. Bi ñuy toj si xeeru jumaa ji nag mu tombeek muy weeru baraxlu wi, at moomu ñoom ñu bëggoon a màggal si, laaj ndigal pour bëgg koo màggale foofu ñu newoon ci Touba pour dundal bis bi. Ñu jàpp ko ci 15 ci weeru baraxlu, ndax fan ak juróom ci weeru baraxlu ci lañ maam Thierno ak Seexul Xaddim gisewaate ginnaaw bu Seexul Xaddim jógee ci géej gi. Mu wax leen ne 24 ci weeru baraxlu yi ngeen koy màggal da ngeen koy wàññi ba muy 15. Léegi nag 24 boo ci wàññee 15, yaakaar naa wàññi nañ ci juróom-ñeenti fan, waaye màggal gi bu njëkk da nga ci doon dolli juróom-ñeenti fan muy bisu màggal gi muy 24. Léegi wàññi nañ ci juróom-ñeenti fan muy 15. Kon loolu mooy waral lee làqu gi la woon, lii bis bi mu gisee waat ak Seexul Xadim bee Cheikh Moustapha moo joxe woon ndigal, bii Sëriñ Fàllu moom moo joxe ndigal. Loolu itam nag la ñuy màggal ba nëga ni gise bi itam mooy bi Seexul Xadim ñibbisee ci le 11 novembre 1902, jóge Ndakaaru dem Ndar, ndax booba capitale Sénégal Ndar la nekk, administration bi ñu ngi Ndar. Bi mu demee itam ñu signé wan ko ne mën naa delluwaat ci ay mbokkam. Dafa woolu woon maam Thierno pour mën a gisee ak moom. Booba itam bi maam Thierno demee Ndar nag mu toppee woon ak bis bi muy 15 ci weeru baraxlu, bis boobu la ñuy gis ne mbégte la, ndax comme ba muy dem maam Thierno la ko dénkoon, bi mu ñëwee itam jaadu na mu gisaat maam Thierno pour fa saafonte ak moom, jàmmante ak moom. Loolu itam moo waral sababu màggal gi. Waaye màggal gi daal bu njëkk 24 la woon, wàññi nañ ci juróom-ñeenti fan muy 15 ak léegi. Waaw kay.
Macha Allah, kon leer na Cheikh Abdourahmane. Mu mel ni kon ñaari étape la mooy màggalug Daarul Muxti. Ñaari étape yëpp ñëw nga ci bële sëñ Modou Moustapha moo joxe woon ndigal li, waaye itam ñaareelu étape bi Cheikh Mouhamadul Fadil moom mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom moo joxe li nga xam ne moo di ndigal li. Kon Cheikh Abdou, dañuy ñëw ci li nga xamante ne bi mooy laaj bu mujj bi. Laaj bu mujj bi nag dañ koy maanaam laaj la bopp day boole ñaari question, mooy ndax mën nga ñoo dikkal lenn ci njabootuk borom daaru, waaye itam ak lenn ci ay xalifaam yi nga xam ne ñoo ko wuutu ba ki nga xamante ne bi jamono jii ñuy àddoo moom moo fi toog toogaa yëpp maam Thierno Ibrahim Cheikh Ibrahima Fati.
Waaw, njabootuk maam Thierno moom am na ci ñoo xam ne ni ñu fës lañ ci njaboot gi, mais tooguñu xalifa. Nga mën cee ràññee ko mel ne Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, yaakaar naa foo ko déggee da ngay dégg turam lu bari, ku ràññeeku la, mais toogul xalifa maam Thierno.